أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii moo di alqasidatu alhamziyatu. Kayfa tarqaa naka lay yéege ruqiyaka kem seen yéeg al ambiya yonante ya yaa samaan yow asamaan maa taawalat xaa sus du sutante moom samaun seen asamaan. Waaw, mu ne naka la yonante yi yéege ba àgg fa nga àgg, yow mi kawe kawe ba mel ne asamaan soo xam ne seen asamaan mënta sutante moom. Day wax rek bu nga féetee kaw yonante yi ci des ci dogalu Yàlla. Lam yu saawoo ko yemoon te wu ñëw yow fi xulaaka ci say kawe. Waxad xaala te mbir moom diggale na sanoon leer min ko ci yow dunahum ci seenu yées wa sanaan aku yëkkatigu. Te ne ko benn yonante àggu ci sa daraja ak ci sa kawe, ndax mën nga ne daraja yu baree bari ak leer yu baree bari dox na sa diggante ñoom, ni nga leen ëppalee leer ak kawe Yàlla rek xam na mu toll. Innama mattaloo naka misaal nañu sifaatika say melo linnaa si ñëw nit ñi, kama mattala ni kiy misaale almaa u ndox ma ak nujooma biddiw ya. Yonente Yàlla yónni woon ñu jiitu la, dafa mel ne ñoo la wut ci kaw suuf di la wane bala ngaa ñëw, waaye nag sori nañu sa jëmm. Mi ngi mel ne rek boo tiimee am ndox di seen biddiw yi asamaan, xam nga yaa ngi seen biddiw yi mu lay feeñu ci biir ndox ma, waaye xam nga dëgg-dëgg biddiw yi ci asamaan ak dëgg-dëgg biddiw yi nga xam ne moom ngay séen, moom wala ba nga ne misaalum biddiw yi ngay séen ci biir ndox mi sori nañu lool lool lool. Kon nag yonente yi ko jiitoo moo leen doon misaal di ko wane balaa ñëw, waaye sori nañu moom lool ab dayoo. Anta yow misbaaxu kulli fadlin yaay làmpub lépp nga neel, fa ma tasduru du bàyyikoo al adwaa u leer ya illaa xam baw ika mbare bàyyikoo ci sag leer. Mu ne ko yow yaay leer gi nga xam ne moo cosaanu mboolem leer yi, leer goo gis rek ba ci leer jant weeg weer weeg képp ku am leer rek ak lépp lu am leer ci sa leer la bàyyikoo. Laka ñeel na la daatul xuloomi jëmmi xam-xam yi, wala nga ne dëgg-dëggi xam-xam ya, min aalimil xëy bi tukkee ci aji xam kumpa, wa min xaata bokk na ci al asmaawu tur ya li aadama ñeel aadam. Dane ko yow Yàlla, yow la Yàlla jox xam-xami kumpa, yow la ko Yàlla xamal, nga amee xam-xam boo xam ne keneen xamewu ko, keneen amewu ko ku dul yow. Te tur ya Yàlla xamalan aadama sax ba malaaka wëlbatiku di ko sujootal, ndax ba Yàlla xamalee tur ya, yow tur leen lu nañ koy tuddee rek, leen lu ne nañ koy tuddee Yàlla da koo xamal aadam. Laaj malaaka yi nag, malaaka yi ndax xam nañ ko déet, malaaka yi xamuñu ko. Mu ne ko loolu lépp nag ci sa daraja rek la ko Yàlla xamale woon aadama, te xam-xam yooyu yëpp ci say xam-xam rek la bokk. Maanaam fi mu waxee min aalimil xaybi wax xaali kasara laam gi, des na jàng ba tey min aalamil xaybi ci fata laam gi, bu ko defee mu firi min aalamil xaybi ci mbindee fi kumpa. Xam ne xaalamul xaybi mbindee fi kumpa mooy yi nga xam ne moom la Yàlla sàkk te mu làqu bëti nit ñi, ndax mooy lépp li kumpa rek ci kullu moom Yàlla. Lam tasal dañoo fii damaa'iril kawni ci mbooti mbindeef yi tuxtaaru dee fi tànn la ko ñeel la al ummahaatu ndey ya wal abaawu ak baay ya. Waaw, da ko wax ne nee na yonante bi naka jëkk ba ngay bëgg a ñëw ci la Yàlla jaarale ci ay maam ak i maamaat ak i maamaan yépp, Yàlla da koy tànn, bu dee ndey muy ndey ju baax, bu dee baay muy baay bu baax, ba ni nga feeñe loolu Yàlla la ko tànnal. Xam la xewoon ci yooyu jamono ci mooy Yàlla sax ak xeeti mel noonu sax, Yàlla musal na ci mboolem ñi nga xam ne ci ñoom la na yonante bi feeñe ci ñoom. Muhammadu mëstaway fatratun benn doggamle wala fatratun benn jamono boobu diggale mën na rusli ci yonante ya illa basharat ndare bu bégalee al ambiya yonante ya xawmaha seenu nit bi ko ci yoon. Dane ab yonante bu Musaa dikk laata muy dem dana wax aw nitam ne leen am na yonante sàngam te moom Muhammad la ci jublu, bu ñëwee dana ñëw, waaye bu ñëwee na ngeen ko gëm te topp ko. Waaw, mu ne nag yonante bu ne rek daa nga bëggal saw nit ci am na yonante bu màgg a màgg boo xam ne moom la Yàlla féetale ko ci mboolem yonante yi, bu dikkee na ngeen ko gëm te topp ko. Yonante bu ne bala ngaa dem daa nga ko wax saw nit.
Tatabaaha dana puukareewoo bi ko ci yow alxusuuru jamono ya, wa tasmoo te yëkkatiku bi ko ci yow xaliyaaw aji kawe bax daxaa juj nekk na ci gannaawam xaliyaaw aji kawe. Dana ko jamono yow la ñuy puukareewoo, jamono bu la gën a jege gën a màgg moroom ma. Waaw, kon boog jamono yëpp dañu lay puukareewoo te sa daraja ju màgg ji day laafaale ñu bare bare bare, nga xam ne ngay gis kee jële ci yow màggu daraja, kee jële ko ci yow, kee jële ko ci yow, ni ki yonente yi ñoo ëppale daraja ci yow lañ ko jële. Malaaka yeeg ak gaa yu baax ci des yëpp rek ak ni ñu ëppante daraja ñoom ñëpp rek ñu ngi jaare ci sa daraja. Wa badaate feeñ na lil wujjoodi ñel mbindeef yi min ko ci yow karimun aji tedd, min karimun ji bàyyi ko ci aji tedd, aba ahu juj ay baayam kurama woy tedd lañu. Ne ko bi nga feeñee nit ku baax feeñ na koo xam ne mi ngi bàyyi ko ci nit ku baax, kooke itam bàyyi ko ci ku baax, kooke bàyyi ko ci ku baax ba ca Aadama. Nasabun aw askan la tax sabu wow da nga jort alxulaa kawe ya bi xulaahu ci ay meloom wala ci ay takkaayam, xal na dat xaa mu leen di ràngal al jaw saaw bidiwub jaw saa mujjoo maxa ay bidiwam. Ah, nee na askan wi nga bokk yonante bi de askan wu tedd tedd woo xam ne bu doon ab caq, mu ne caq bu foor a foor la boo xam ne jaw saa ay biddiwam boo ko gisee ci asamaan day mel ne ab caq, mu nuróole caqu askanu yonante bi mel ne caqu biddiw yi ñuy boole ba mu tudd jaw saa, bu ko xool ci asamaan day mel ne ab caq, noonu lay xaw a nuroo. Askan wu tedd wi nag mu ko nuróoleeg caq bu mel ne biddiwub jaw saa boobule, xam nga biddiw boobu dafa kawe ba noppi mu ab caq te rafet. Xabasa baax na lii xiq du suudadin caqub cang wa faxaarin ak ndam, anta lool yow al yatimatu yaay jirim ba alxasmaa bay aji ñàkk moroom wala ba aji ñàkk sikk fii ci moom. Mu ne ko bu fekkoon ne askan wi nga bokk dañ koo jàppe ab caq, nga ne kon caqub ndam la, caqub cang la boo xam ne yaa cay per ba nga xam ne da ciy ràññiku lool te kenn du ko jaawale beneen ndax ràññiku gum ràññiku. Wa mu xayyan akub xarkanam ka shamsi mel na jant bi min ko ci yow mu day un buy aji leeral asfarat ba wucc ba wuññu na, maanaam ba feeñal na xam waris ko laylatul ak guddi xarraaw gi aji weex. Mu ne maa ngi dellu di yéem ba nga juddoo sa xarkanam bi feeñ ci àdduna, te xarkanam bu leer nañ bu mel ne jant ci guddi googu nga xam ne ci nga juddoo muy guddi juddu ga. Foofu nag fay tàmbalee daal di wax ba mu juddoo. Laylatul mawlidi moo di guddi juddu ga allasi ga nga xam ne kaana nekk na li diine di ñeel diine suróoru mbégte bi yow mi ca bisam ba was di haawut ak puukareewu. Ne ko guddi ga nga juddoo day guddi la ak bés boo xam ne nii diine am na ci mbégte, diine ca la jóge yëkkatiku di puukareewu ba faaw, ay fa la kéefar ak xeram daanoo, diine daal tàmbalee feeñ yëkkatiku jëm kaw ba faaw. Watawaalat te toftaloo bushral hawaatifi xibaaru mbégum way xaacu ya naa ànd naka luy mbir xat wulida jureef na al Mustafa ka ñu tànn wa xaqatee alxanaa u ndokkeel ga wala alxanaa u mbégte. Hawaatif mooy loo xam ne wax nga dégg kàddu ga te doo seen jëmm ci, moo tax haatif bi fi di téléphone fi mu toll ci loo bàyyi ko. Mu ne ko guddi ga nga juddoo dañoo dégg ay kàddu yu xaaju di wax ne tey ki gën ci Yàlla bind judd na, te ñëpp war naa bëgg ñuy dégg ñu koy wax te mën ñoo gis jëmm ji nga xam ne moo koy wax. Wata daaxaa te jaayu bay màbbu, wala wata daaxaa te màbbu iwaanu Kisra tabaxum Kisra ba. Walaw la ayat bul ko kiimtaan min ko ci yow maa tadaaxaa kon du màbbu albinaaw tabax ba. Tadaaxaa mën ngaa wax màbb, mën ngaa wax jaayu, ndaa wax ne rek ba yonante bi juddoo tabaxum buur Faris Kisra moom képp ku falu ci Faris rek Kisra lay tudd, te nag mu am tur boppam. Tabax boobu dafa dëgëral ba nga xam ne ba defoon ne buftu wal rek moo koy tax mu daanu, waaye dara mënu ko yëngal. Waaye ba yonante bi juddoo tabax boobu dafa jaayu ba nga xamee ne am na fukki balcon ak ñeent ca balcon yoo xam ne dañoo daanu. Loolu lépp di tiital jaamu ko ci xiram yi buur yi nekk ci xiram li nga xamal ne am na lu yees loo xam ne mi ngi ñëw si. Waxadaati xëy kullu bayti naarin bépp néegu sawara wa fii te nekk na ci moom kurbatu njàqare wa balaa ak balaa min xumuudi xaa ci fayam nga.
Waaw, mu ne bi nga juddoo néegu sawara yi taaloon di koy jaamu, nga xam ne moom mosuñoo fay benn yoon, dañoo defoon ne sax moom it yàllaay tukkal àdduna rek mu fay, waaye amul lu leen di fay. Ne ko bi nga juddoo dañoo jékki-jékki ne gamaj, mel dañoo tiit xam ne xiram daanu na te du jógati, ne loolaa leen fay. Waxu yoonun ak ay bëti ndox lil furs ñel waa furus xaarat yoo xam ne ngiis nañu. Fa xel kaana ndax nekk na li niiraanihim du ñeel seeni sawara itfaawun ak fay bi xaa ci bëti ndox yooyu. Mu ne itam am ay bëti ndox yoo xam nañ ko daan jëfandikoo ndox mu bari lool, mu jékki-jékki rek ngiis mel ni amatul ndox, mel ne kon sawara wa moo jóge fa mu nekkoon ñëw taal ndox mi ba ndox nekkatu fa. Fekk da ko waxee noonu rek, waaye xam na ne jotewul dara, maanaam yàlla moo fay sawara wa, moo ngiisal bëti ndox yooyu le. Fal kaana li niiraanihim biha itfaawu, da ko waxee noonu waxinu rek kuy taalif, waxinu ku mën a wax. Loolu dul ak juddu la kaana goo xam ne nekk na min ci moom fii taalihil kufri ci biddiwub kéefër wabaalun musiba xalihim ci ñoom wobaawun ak mbas.
Dafa mel ne bi yonante bi juddoo biddiwub alkande ak musiba ak mbas moo feq dal ci kaw mboolem kéefër ak lépp luy dimbale kéefër. Maanaam daa wax ne juddu yonante bi daal boo ko dee seet ñoom ñi nga xam daa fekkan ñuy jaamu xelam ñàkk a gëm yàlla, juddu yonante bi tegtal la ci ne ñoom musiba dikkal na leen, mbas mu réy wàcc na ci seen kaw. Fa hani an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel bi ci juddu yonante bi li Aminata ñeel Aminata. Alfadlu ngëneel la ñeel na ko allati la nga xam ne shurrifa teraleef na bi ci moom xawaawu xawa. Xawa mooy sunu maam awara ni jublu ci xawaawu. Nee na maa ngi ndokkeel soxna si Aminata mi waajuru jigéenu yonante bi moom mi ko mucc. Am na ci ngëneel loo xam ne nee na dëgg la sax xawa mi sunu maam laal na ci, waaye dëgg-dëgg moom génn ci moom dëgg-dëgg moom kenn jotu ko ci, mooy raw na ci ba noppi, ndax moom ci bopp moo féetewoo mucc gi dëgg-dëgg. Man li xawaa ana ko ñeel xawaa ni annaha naka moom xamalat ëmb na ahmada sayidana ahmad, aw annaha wala naka moom nufu saaw aji wasin la bi ci moom. A nee na kan moo mën wax ne xawaa moo ëmb ahmad mucc ko? Déedéet, Aminatu ca dëgg-dëgg moom ci dogalub yàlla mooy ki ko ëmb moo ko mucc. Kon nag yóbbu na ngëneel la ba noppi, donte sax sun maam moom muy xawaa am na cëb cërit, du tee rek ëmb gi ak mucc gi yëpp moom ci moom Aminatu la jaare. Yow mën naa la bis ba nga xamee ne am na bi waddaxi yi ci ak muccam ibnatu Wahbin doom bu jigéen ñi Wahbu, te mooy Aminatu, min faxaarin ci ndam maa loo xam ne lam tanal fu mësu koo am an nisaawu jigéen ña. Ah nee na daal mucc gi mucc ku baax kii daal amee na ci ndam loo xam ne jenn jigéen mësu koo am te du ko amati mukk. Wa atat te dikkee na xaw ma xaa nitam ña bi afdala ci lu gën mimmaa ci la nga xam ne xamalat ëmboon na ko xabla ca bu jëkk Maryamu soxna si ñu wax Maryam alxadraaw kadi ab xiig. Am nee na soxna si Amina andi na koo xam ne moo gën a tedd moo gën a baax ka soxna Maryamu andi woon. Soxna Maryamu mooy waajur yonent yàlla Xiisa alayhim assalaam.
Nee na andi na ku gën a tedd ka nga xam ne moom la sayyidatuna Maryam alayha salaam juróom, te kooku moom chammatatu ndokkeel na ko al amlaaku malaaka ya id wadaxatu ba mu ko juree. Wa shafat naa te saafara nanu ashafaaw jigéen ci ñu wax shafaaw bi xawlihaa ci waxam ja. Waaw, nee na bi nga xamee ne soxna si Aminatu jur na yonante bi, malaaka yi ko doon ndokkeel, te mu ne ashafaaw soxna sa nga xam ne mooy yaay Abdurahmaan ibnu Xawf. Nee na am na lu mu nettali loo xam ne xew na ca ba nga xamee ne yonante bi juddu na, te mooy raafixan mbir mi aji yëkkati rasahu boppam. Wa fi zalika rafi te nekk na ci googu yëkkati imaam ak junj ila kulli su dadin jëm ci gépp càng. Nee na dañoo wax ne ba mu juddoo dafa yëkkati boppam xool asamaan jëm teen xool ca kaw, te teen googu mu teen jëm ca kaw tegtal la ci ne mbiram moom kaw rek la bàyyi ko te kaw rek lay jëm. Moo tax saraa bi fii di wax naa ashafaaw ismu imraatin min nisaai qurayshin kaanat xadarat wilaadata aminata radiyallahu anha. Qaala shafatna bi qawliha shafaaw yaani awdaxat
Lana kathiran min alxajaibi allati shahadatha inda wiladatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Axbarat annaha ra'at nujuma tadallat ilayhi inda wiladatihi wa xaraja ma'ahu nuurun azimun ra'aw bihi qusura busra min ardi sham wa hum bi makkata wa axbarathum annahu wulida sajidan sallallahu alayhi wa sallam ramiqan tarfahu as-samaa ila ghayri dhalika mimma axbarat bihi ash-shafaa'u min al-xajaa'ibi allati ra'at inda wiladatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tax mu ne raamiqan mbir mu aji jax tarfahu gisam ba asama asamaan wa marma xay ni man te sànniwukaayu bëtub koo xam ne sha'nuhu mbiram alxuluwu mooy kawe alxalaawu moo di kaw rek. Nee na ba mu juddoo dafa ne jàkk teen xool asamaan, te nee na koo xam ne moom mbiram day jëm kaw, kaw rek lay xool, xool ko mu xool jëm kaw rek tegtal la ci ne mbiram day kawe rek te kaw rek lay jëm. Wata dallat te yooru zuhuru nujuumi way leeru biti yi ilayhi jëm ci moom. Fa adaat te leeral al arja, fa adaat te leerale wala boog te leer al arja wàll ya bi daw ihaa ci seenu leer ñoom bidiw ya. Moom juddoo daa mel ni bidiw asamaan dañoo fàq jëm si ci moom. Leer googu nag moo tax wàll yépp leer ba ñuy séen ay béréb yoo xam ne mu soreek Makka, te leer googu leeral ko ba ñu mën koo séen mooy wataraa at te faaru xusuuru xaysara jëndi xaysar ya bir réew mi ca Room. Yaraaxaa dina leen gis man koo xam ne daaru foo këram nga albat xaaw mooy Makka. Leeraay biddiw yooyu fàq jëm si ci moom tax na njëndi xaysar, xaysar mooy ku mas a falu ca Room, ku mas a nekk Room te falu mooy tudd xaysar, te nag mu am beneen tur woo xam ne mooy tur wu mag. Waaye nee na da ngay nekk Makka di seen booba njëndi xaysar ya ndax leeraay bopp bi. Wa badat te feeñ na fi radaahihi ci nàmpam mu'jizaatun ay kiimtaan laysa fiihaa yu dit mu nekk ci ñoom xafaawun ak nëbbu xanil xuyooni walis bët ya. Doom tolloo ci ñu war koo nàmpal te waa Quraysh moom dañoo aada woon boo amee doom doo nàmpal, keneen moo lay nàmpalal. Waaye mu ne loolee ne am na ay kiimtaan yu ca feeñ yoo xam ne mat naa junj, tax mu itam moom lay bëgg a junj. Id ngir abat xu bañ na ko li wut mi ngir njëriñoom nga morom di xaatun way nàmpal. Xul na wax nañu ne maa fi yitiim déet mu nekk ci jirim bi xanaa u njëriñ xanaa walis nu. Ndax leen ñu daan nàmpal ñu leen di fay ñoom ñëpp ba ñëwee ñëpp dañ koo bañ ne duñ ko nàmpal ndax kuy nàmpal njëriñ nga ciy bëgg te ndegam moom jirim la bàyyim nekk fi kon duñ ci am lenn njëriñ luñ ciy séentu ba tax ñoom ñu bañ. Fa atat te dikkal ko fataatun as cam su jigéen min aali saxadin su bokk ci ñuy saxad xat abat xaa soo xam ne bañ na ko ardu xaa u way nàmp ña wala ñoom way nàmp ña li faqriha ngir ak ñàkkam. Waaye neen am na jigéen joo xam ne Xalimatu as-Saadiya la tudd, moo tax mu bokk ci waa Saxad, moom moo wax ne man nangu naa koo jël te nàmpal ko ngir yàlla, yaakaaruma ci fay. Waaye nee na moom booba da doon jigéen joo xam ne dafa xaw a xeebu ci zahir ba ñi amee seen doom te nàmpal duñ ko nangoo jox seeni doom, ndax jàpp ne moom dangam dafa ñàkk moom jëkkëram te néew doole, ku yóbbu sa doom mu koy nàmpal day sànku rek. Waaye nag moom moo daal di jékki-jékki nangu koo nàmpal ba ñëpp gàntoo te da koy def rek ngir yàlla, maanaam du ca laaj dara ci pay. Ardaxat fa nàmpal na ko libaana xaa soowam ma fa saqat xaa te nàndal ko moom Xalima wa baniha ak ay doomam ashaa'u gàtt ya albaana xun na seeni soow. Naka mu tàmbalee nàmpal yonante bi am soowam rek yàlla may ko juróom ga nga xam ne moo doon ay gàttam daal di bari soow lool, mu doon bari xéewal lool mook ay doomam. Xam lim leble woon xeetu lim leble li ko yàlla faye am soow lay nàmpal yonante bi ngir yàlla. Yooyu jamono ay gàttam mosul mënuñoo dara ci soow, yàlla wëlbati gàtt yam bari soow lool ba doy ko sëkk xéewal bu bari mook ay doomam. Moom lay leeral naa asbaxat xëy nañu ñoom gàtt ya chuwalan di ay njaake, njaake mooy bañ am soow, xijaafante way làpp. Wa am sa te ñu gont rek maa bi xaadir mu nekk ci ñoom shailun benn njaake wala xajifaaw du caageenu aji làpp. Waaw nee na suba gi mu ñëwee ne day wut si ku mu nàmpal te yàlla yemale ko ci Muhammad alayhi salaam, mu ne naa ko nàmpal ngir yàlla ba ñëpp bañee. Boobu muy ñëw day ay gàttam dañoo loof, amuñu dara dara ci soow, boo ratee doo gis sax ab toq. Waaye naka mu ko jël di yóbbu ci yoon wi rek lañ tàmbalee gis mbaam mi waroon mu mbaam mi jigéen te mel ne dafa yoroon ba mënta dem, mel ne dafa gaaw a gaaw ba dañ ko yéem naa ko wax xanaa lii sa mbaam nga yoroon, Ca ngoon ga rek gàttam yooyu nga xam ne mënuñu woon am dara ci soow wala ku bari soow lool, xam ne gis nga ñu xëy amuñu dara ci soow, ngoon jot doo ci gis benn bu ñàkk soow, xam ne loolu barkeb yonante bi alayhi salaam la. Mooy ax saba naat na alxaysu dund ba xindaxaa fa moom bax da mbaxalin ci gannaaw bekkoor. Is xadaa ba nga xamee ne xëy na li nabi yi ñeel yonante bi min xaa tukkee ci xalimatu moomu xisaawun ab añ, maanaam xisaawun ak lekk muy soow muy nàmp ci moom. Neen naka mujj di ki nga xam ne mooy jox yonante bi xéewal daal muy soow mi muy nàmp rek, Yàlla daal koy defal dund bu naat lool, mu daal di sori bekkoor te fekk na mu nekkoon ci bekkoor lool moo jëkkëram. Yàlla xaa ci moom min na tan ci xéewal laqad dooxi fa fuleef na ak ajru yool ba xale xaa ca moom min jin si xaa ci xeetam wa wal jasaaw ak pay ga. Mu ne xéewal bu rëy ngoog goo xam ne la mu leble rek la ko Yàlla faye xeet loola, te Yàlla bu dee fay moom xam fay payam moom de day wuuteeg la nga leb, te ëpp lool la nga leble woon. Li mu nangu yonante bi ci am soow muy néew lay doon, Yàlla faye ko soow mu bari lool mu bàyyi ko ca gàttam yooyee amutoon benn toq te feesa soow léegi. Xabbatun aw fekk la am batat woo xam ne saxal na sanaa bi la ay gupp wal xas fu te ngóot wa la day fa moom yastashrifu dana ko kiinu dana ko gëstu ab duxafaa u way néew ñu doole muy way ñàkk ñi. Nee na boo seetloo li Xalima def ak liñ ko fayee day mel ne yow mu jiwoon wenn fepp, fepp wa daal di sax tas def juróom-ñaari bant. Daa mel ne nga jiwoon wenn fepp, fepp wa mu saxee ba taxaw daal di def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def téeméeri fepp. Mooy am bata sabax sanaa bi la fii kulli sumbulatin mi'atu habba jooju Alxuraan waxan rek moom la misaale li Xalima def ak liñ ko ci fayee. Moo tax day mel ne wenn fepp woo jiwoon ba mu saxee ba taxaw daal toj def juróom-ñaari gub, gub bu nekk def téeméeri pepp. Mooy ne loolu ñi nga xam ne nag ñoo néew ñu doole ba nga jiiree pepp ma nag ba mu des ngóot ya, waaw ñooñu ñëw nag di gëstu ca ngóot ya ndax ñu far ca dara lu mu néew néew. Day wax rek ni lim def ak ni ko ci fayee ni mu réyee. Wa ida saxara ndem tàggat na al ilaahu buur bi unaasan ay nit li saidin ñeel aji taxe fa innahum naka ñooñu ñu tàggatam suxadaa wooy taxe lañu. Nee na bu Yàlla defee nit muy ku baax ku nar a taxe, ñoom ko tàggatal ñu di ko dawal ngir Yàlla it ñooñu itam daa fekk ne Yàlla nar ci ñoom texe. Mooy yonante bi ni mu baaxee ak ni ko Yàlla bindale àjjana, nga xam ne àjjana moo tax ak ay gaayam ku ko Yàlla notal ba nga di ko defal Yàlla daa nar ci yow rek texe. Wa atat te mu dikkal moom Xalimatu jaddahu maamam ja waqad fasalatu te mbir moom feral na ko. Wa bi xaate nekk na ci moom Xalima alburaxaa taru njàqare min fisaalihi ngir ak teqalikoom. Fisaal dana firi feral ni ki fitaam, waaye fii mën nga koo firee teqaliko, faasala fisaala. Maanaam bi nga xamee nàmpal na ko ba mu fer da ko andi ci maamu Abdul Muttalib, waaye am na tiis lool nag ci teqalikoo moom, ndax gis na bi mu ko waree léegi ni ko xéewal gi dikkale ak li ko Yàlla defal ci barke, moo tax na teqalikoo gi tiis na ko. Far na Abdul Muttalib ne ko waaw mën nga koo delloo, ndax daa fekk booba mel ne Màkka dafa am mbas mu fa xew moo xam ne day ragal mu wàll Muhammad, te itam ndegam ki ko andi woon doyul ci moom, te xëy na loolu xew na ci Màkka, mu ne ko kon nga delloo ko. Waaw, moo tax mu ne boo xoolee ci saraaba mu naa faraddahu lahaa jadduhu xawfan min wabaa'in waqa'a bi makkata wa lima ra'a min mahabbatiha fiihi. Waaye nag gannaaw bi dellusiwaat na ko ngir leneen, mooy da ko dellusiwaat id ngir id axaatat ba nga xamee ne peeg na mooy wër na bi ci yonante bi malaayikatullaahi malaayika Yàlla ya. Fa zanna te mu jort moom Xalima bi annahum ci naka ñoom xuranaaw ay njuuma lañu, ay seytaane lañu. Maanaam ba ko delloosi ñaareel moom gannaaw yoonu jëkk wa bañ ca tegee ñaari at ak ñaari weer la ko delloosi ngir tiit ci moom, ngir am njàqare ci moom, ndax Muhammad dafa génn di fo moo mbokkum nàmpaaleem, moo ko nga xam ne ñoo bokk Xalima di leen nàmpal. Mbokkam moomee gis ñaari jëmm ñëw jàpp Muhammad daal di koy tëral, xar dënn bi xar xol bi am luñ ca génne. Buñ ko génnee ba noppi ñu jël tàmpewaat ko nag. Waaw léegi nag mbokkum nàmpaale moom daw na ñëw na wax ko yaayu nàmpaale ji muy Xalima nag. Ñu defee nag loolu Yàlla bu mu di ba noppi bi Muhammad ñëwee moom daal kanam gi dafa soppiku, loolu dafa feeñ ci moom, dafa jeexee ci moom.
Loolu moo tax na mu daal gaaw ne kon jëkkër ji ne ko daal danga ko war a delloo, ndax dama ragal daal loolu moom musiba moo xam du ko fee dal te bëggum daal loolu dal ko fi moom, fexeel ba delloo ko. Loolu nag moo indi delloo ñaareel gi googu ne la wax naa ba ko malaaka Yàlla yi jàppee xar dënam ba génne ci lañ cay génne, te moom Xalima ak ay waa këram ñu defe na ne loolu xëy na njuuma la su ko jommal ba feeñu ko, ñu ragal nag dara xew ca nag ñu gaaw delloo ko nag. Waaw, boobu mooy delloo ñaareel bi. War a aate mu gis moom Abdul Muttalib wajdaxaa njàqareem njàqareel Xalima bi ci Muhammad. Moom na wajji te bokk na ci njàqare la lax yi bun tàkk-tàkk tas laa loolu dana jaaroo loolu dana lakke bi ci moom al axshaaw butiit ya. Waaw, maanaam gis na rek ci Xalima tiit gi mu tiit ba tax mu andi ko, ñuy njàqare lu metti ci moom lool. Am na njàqare ci yaar, mooy tàqaliko gi mu tàqaliko moom te mel ne mënta ñàkk ndax lim ragal ne ay njuumaa ko jàpp. Loolu moo tax mu ne gis na daal mu am ci njàqare lu metti lool. Faaraqat fu teqalikoo naag moom kurhan ci sib, waaw, ci loo xam ne neexu ko. Wakaana te nekkoon na taawiyen di aji sax la day xaa fa moom, nga xam ne laa yu mallu deful yokkat min fu ci moom ak sawaawu sax ga. Ñen daa nekkoon fa moom nekk bu ko neex lool ndax barke bam ci gis, waaye nag bu yoon mëntat ñàkk a tàggoog moom ndax lim gis daal ragal na ne njuuma la te wóorul ba xam lu ci Yàlla yi dogal. Loolu nag nee na suqa xareef na xan qalbihi walis xolam ba. Uxruja te génneef min hu ca xol ba mudxatun aw dog aw lumbu saw daaw yi aji ñuul xinda xaslihi fa ak nam raxasam. Leen Yàlla dafa yebal Jibril ak Mikaayil ñu xar dënnam ba génn ci lumbu wu ñuul kukk, daal di ko ne lii mooy lii mooy wàllu nit ci seytaane, lii mooy li nga xam ne mooy tee nit a baax. Daal ko laabal ba mu set set wecc, daal di tàmpiwaat xol ba nag ba mu jekk. Loolu nag mooy benn xar bi nga xar xol bi du benn yoon, waaye loolu moom mooy bu njëkk bi. Moo tax mën a xatamatu tàmpe na ko yumnal amini ndeyjoorub kañu wóolu te mooy Jibril. Waxam ne oo di te mbir moom dénkeef na ko maa loo xam ne lam tubi siiwalut am baawun ay xibaar la xoo ñeel ko. Jibril moo xar dënn bi génn ca lam ci génn dellu ko tàmpewaat tàmpe bu jëkk boo xam ne yenn secret du ca senne. Saana ñëwal na asraarahu mbootam ya alxitaamu tàmpe ga. Falal faddu dit ak damm mu lim mun muy aji wàcc bi ci moom, wala ifdaaw du caageenu ak xët. Waaw, neen da ko sol ba mu fees ak lam ci war a def, gannaaw ba mu génnee lam ci war a génne, daal di koy tàmpe tàmpe boo xam ne nag moom dara du ca senne, dara du ko yàq. Alifa miin na moom yonent bi an nuska jaamu Yàlla, wal xibaadata ak jaamu Yàlla ba tey, wal xalwata ak wéet ga tiflan mbir muy gone. Wa hakasaat niki ni lay mel an nu jabaaw tànnee fi. Nee ba mu ne gone rek la daal di tàmbalee xam ni ko boroomam, di ko wéetal ak di ko jaamu, dem sax di beru ci am xunti moo xam ne ci foofu la nekkoon, te boobu sax rek xamagul li loolu, waaye nee na loolu ñu baax ñi naka jëkk noonu la ñu mel. Ñu tàmbalee buñ dee doon gone rek la Yàlla tàmbalee feeñu, ñu tàmbalee def lu baax te xamuñu sax lu baax daanaka. Loolu fa isaa xalat nde wàcc na alxidaayatu jub ga xalban ci ab xol, nashitat kon sawar al axdaaw cër ya fil xibaadati ci jaamu Yàlla. Nee na ko Yàlla gindi xol bi day sawar, mu daal di feeñ ci cër yi, cër yi sawar, mu daal di sax ci jaamu Yàlla, du bëgg lu may Yàlla, du bëgg lu may jaamu Yàlla. Baxa fa yónni na allahu Yàlla xinda mabxasihi fa aw yónneem ashuhba jum ya muy biddiw ya xiraasan mbir mu ñuy wattu, wa daaxati xat xan xaa walis biddiw yooyu alfadaawu jaww ji wala àll bi. Inna kunna naqudu minha maqaahida li samhi, dañ daan toog ci asamaan si ci ay toogukaay ngir di déglu ba xam lu ñuy secret lu ñuy déey ci ko asamaan si. Bu ko defee bu ndikkee net di ko jabar yi di ko yokk nag, mel ne dañoo xam kumpa te fekk na xamuñu kumpa. Bu yonante bi di bëgg a feeñ nag ci ñu yónni ko nag, Yàlla dafa def ay biddiw yoo xam dañuy fàq di lakk seytaane yooyu nga xam ne duñ mën a jegeeti nag bay jot déy lañ daan jot. Moo tax mu naa ba ko Yàlla na mu yónni daa yónni ay biddiw yoo xam ne dañuy sàmm asamaan si. Biddiw yi nag bari giñ bari moo tax mu naa jaww ji daa xat ci ñoom, mooy daa mel ni sax bari waaye biddiw yi xajul ci asamaan si. Tatrud danañu dàq al jinne jinne xan maqaahida walis ay toogukaay li sam ngir déglu. Kama tatrudu ni ki dàqe ar rixaaw sàmm ya ak di awatil ya. Waaw, maanaam biddiw yooyu ñoo daa dàq jinne yi ak
Seytaane yu bëgg a yéeg ci asamaan di déglu ndey bi di leen dàq ñi nga xam ne moom la ab sàmm di dàqi till yi buñ bëggee jege ak juróom. Fama xat te mu far, fama xat te far rek faaxi baa ngi ci kanam. Fama xat te far aayatal kahanati kimtaanu njabar ga aayaatun ay laaya minal wax yi ci wax yu maa lahunna yoo xam ne deddi ñeel leen